Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Démb ginnaaw bañ convoqué kii di Maître Moussa Diop ba noppi daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi, te kookee ginnaaw ba mu génnee mu daal di fësal ay kàddu, daal di wax que ne rëccuwul benn yoon si lu mu daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daa am ay xaritu góor jigéen, ñooñu ñoo koy mettre la pression, te li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba mu demee woon biir Assemblée nationale mu leen doon défendre di wax que ne kenn warta daal di divulguer seen certificat médical. Ginnaaw ba kookee di Maître Moussa Diop yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, juriste bii di Samba Thioune daal di nay andi ay leeral jëmale ko si lu sabab kii di Maître Moussa Diop ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi, te ne li ni mel ba ko procureur général di amal tegu ko ci dëgg, waaye itamit tegu ko ci yoon. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci juriste bii di Samba Thioune ne kii di Maître Moussa Diop akub avocat la, waaye nee nag akub avocat amut akub immunité comme nu ko député bi amee, comme nu ko ministre bi amee, wala comme nu ko président de la république amee. Waaye ne avocat lu mu am moom mooy benn procédure bu spéciale buñ ko daal di réserver bu fekkee ne dafa war a daal di jàmmaarloog yoon. Ne ci procédure boobee lu ñu fa daal di wax nag moom mooy que ne akub avocat bu fekkee ne dafa amal naka sudut noonu ci biir liggéeyam, maanaam dañ ko cee ger wala mu daal di offensé akub juge wala mu daal di amal akub infraction, ne avocat bi buñ ko ooloo ci kanamu yoon ne daa am akub procédure si bi nga xam ne moom la war a daal di jaar. Ne procédure bu spéciale boobee nag du lenn lu dul que ne avocat bi bu fekkee ne dañ koo daal di oolu ngir daal di koy déglu, ne bu ko enquêteurs yi di déglu, ne bâtonnier daa war a ñëw daal di teewee li ni mel. Ne même bu nekkee dañoo nama daal di dem këram daal di fay seeti ay éléments, maanaam bu namee amal aku perquisition ci biir këram, ne bâtonnier bi da koy daal di teewee, daal di amal akub constat, daal di koy jëmale ci li ni mel. Nee na kii di Maître Moussa Diop démb ginnaaw bañ ko ooloo, kookee dafa daal di xamal enquêteurs yi ko namoon a daal di déglu ko ne moom inscrireul ci ordre des bâtonniers bu réewu Sénégal, waaye ci ordre des bâtonniers bu réewu France la daal di inscrire. Te ne li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kii di Maître Moussa Diop buñ ko namee daal di déglu ci réewu Sénégal, bâtonnier bu daal di nekk ca Paris moom moo war a ñëw ci réewu Sénégal daal di teewee audition bu ñu war a daal di amal jëmale ko ci jëmm kii di Maître Moussa Diop. Nee nag si li ni mel le procureur général daal di sukkandiku daal di bàyyi démb kii di Maître Moussa Diop, ndax ne bâtonnier ba nekk ca Paris mënut woon a ñëw daal di teewlu kii di Maître Moussa Diop. Waaye tamit juriste bii di Thioune daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne pour moom en tant que juriste, procureur général dafa daal di juum. Te ne lu sabab mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne loi bi dafa daal di wax que ne avocat bi pour mu daal di am procédure boobee faaw mu daal di amal ab infraction ci domaine liggéeyam, maanaam ba muy jalgati yoon li ni mel daa fekkoon mu daal di nekk ci fonction wu avocat. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Maître Moussa Diop ginnaaw ba mu demee woon ci télévision bii di TFM di fa daan yëkkati kàddu yu ñaaw di ko doon jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, di daan wax que ne kookee xaritu góor jigéen ñi la, te li ni mel moom moo sabab ñu koy mettre la pression mu leen di défendre biir Assemblée nationale. Ne ba muy yëkkati kàddu yooyee ba mu koy amal, amale ko woon en tant que avocat, waaye en tant que homme politique la ko amalee woon ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel moom moo sabab kii di Maître Moussa Diop ginnaaw bañ ko convoqué waruñ ko woon a considérer comme avocat, waaye personnalité politique lañ ko waroon a daal di considérer, daal di koy àtte si li ni mel. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne kii di Maître Moussa Diop ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon moom moo fi waxoon akub scandale jëmale ko ci akub gisement de diamant bi nga xam ne waa régime président Macky Sall ñoo ci amaloon scandale daal di koy luubal ci réewu Sénégal. Te ne kii di Maître Moussa Diop ginnaaw ba mu amalee woon révélation yooyee ba noppi, ne dañ koo oolu woon en tant que homme politique, daal di koy déglu si li ni mel ba noppi daal di ko ciy condamné, daal di ko ciy tëj ci kaso bi. Donc ne pour moom procureur général ba mu jëlee ndogal daal di considérer kii di Maître Moussa Diop comme avocat ginnaaw ba kookee amalee ak sortie politique, ne li ni mel moom moo jaxase carte gi. Waaye ne buñ ko tegoon ci yoon, kii di Maître Moussa Diop démb ginnaaw bañ ko convoqué ba noppi dañ ko waroon a daal di déglu jëmale ko ci ay preuves yu mu waroon a daal di andi jëmale ko si lu mu daal di wax que ne kii di Ousmane Sonko dafa daal di am ay xaritu góor jigéen, te li ni mel moom moo sabab ñu koy mettre la pression ba mu leen di défendre biir Assemblée nationale.
Kàddu yi ni mel la juriste bii di Samba Thioune daal di fësal, daal di koy jëmale ci convocation bi nga xam ne moom lañ amaloon démb ci jëmm kii di maître Moussa Diop. Te convocation boobee ñu amaloon ci jëmmam mujjuwuloon fenn.